Guñ toll nii mu nekk mbir mi nga xam ne dictature dëgg la ñuy gis ci ñoom, ndax kat mën nañ ne ginnaaw ay bis rek moo daal des sax li nga xam ne moo di Magal Touba ñëw, bëriwaa na ci bëri ñi nga xam ni suñ jógee tugal di ñëw foofee, mën nañ ne dañ dem màggal beneen te màggal rek moo leen tax a jóg. Ngir kat ñu xamle bu baax a baax ñooñu dañu nekkoon ñi nga xam ne ñu daan nekk biti réew di wax ak di teg li nga xam ne saa su ne ci nguuru Sénégal gi le jàpp nañu du dëgg du yoon. Mën nañ ne mu nekk mbir mi nga xam ni jamono guñ toll ni doy na war, waaye tamit bëriwaa na ci lenn patriote yi nga xam ni dañaa fare foofee ci tugal, am lu leen tiis, lu leen nakar loolu ci ginnaaw bi nga xam ne yaakaar bu tas bi kii njiitu Pastef bi bañ daan ko teg ko ci kawam ci injustice yi nga xam ni mën nañ ne 2021 ba léegi mu ngi koy dund te tey jii gën a pur. Ndax kat moom xamle woon na bu baax a baax dañaa toll ci facette yi nga xam ni mooy ginnaaw ba xokkatal jaay doole bi amee, dañuy fexe la tout di jël ay chars de combat, jël leen ci pick-up, jël lépp ay takk der teg ko ci tunu Dakar gile ngir kat sénégalais yi tiit, ngir kat buñ fa tollee préwaat, ngir kat commencé jàpp sénégalais yi di tëj. Te loolee mën nañ ne kàddam googu nekk na kàddu gi nga xam ni foofee lañ daal di toll moom Ousmane Sonko. Ginnaaw ki nga xam ni moo di njiit réew mi ba mu commencé lenn mën nañ ne dégluwul benn yoon ñi nga xam ne ñoo di askanam, ndax kat du gis dañu gis ni benn yoon muy génn di artu ak di addu di wax. Ginnaaw ñaari ministre mi la di Ismaïla Madior Fall ak ki nga xam ne ministre de l'intérieur di Antoine Félix Diome. Waaye tey jii dañu gis ni bu baax a baax moom Macky Sall bëriwaa na ci bëri ñi nga xam ni tas na seen yaakaar bu baax ci kaw ginnaaw bi nga xamee ne li waral leen mel du lenn lu dul jaay doole ak li nga xam ne saa su ne ñoom dañoo jàpp ni moom lay faral di def. Ndax kat askanu lëmm ñu daal di gis bëgg sopp topp ki nga xam ni mooy seen leader bi la di leader Pastef les patriotes di Ousmane Sonko, amaana ñu ne du fi amee benn yoon. Ba tax na sax boo takkee bracelet wala kat nga bokk fay fësal sol mbubb Ousmane Sonko wala kat lu mu duroog ci Pastef les patriotes, soo deful ndànk mën na ne dina leen jàpp. Tax na sax mën nañ ne bëri lenn ci prison yi bëri loolu ak ci li nga xam ni moo daal di nekk ci lenn ñi nga xam ni patriotes yi ñoo fa nekk lu toll ci 1062 détenus, li nga xam ni histoire Sénégal daanaka mën nañ ne c'est la première fois loolu de mu daal di am. Te bokk na ci ki nga xam ni mën nañ ne ku daal ragaloon prison la, ginnaaw bi nga xamee moom njiit réew mi la di Abdoulaye Wade na ko tëj, dafa daw foofee ba Touba ngir kat ñaan njekk bu baax a baax. Ba lenn ci Mbàkke Mbàkke daal di signé xamal ni loolu témoin boobu nekkoon na mbir bi nga xam ne jamono bu nga koy def ñoom fekk woon nañ ko. Kon ana tey jii lan moo tax moom mu bëgg a toog ba commencé di jaay doole ak di tëj di tijji li nga xam ne ci lenn ci détenu politique la? Mu nekk mbir mi nga xam ne ñëpp gis nañu tey Sénégal gi la jaay doole dëgg dafay daal di am, ndax kat jotul mu daal di deltu ginnaaw ngir xam ni kat nguur ak moom bëgg-bëgg bi nga xam ne am na ko muy yokkaat 2 ans, donte buñ ko yokkaatoon, buñ ko yokkee, buñ ko yokkul lépp, donte 6 mois moo de sélection, yàgg yàgg bis day ñëw day wàcc, ndax kat nguur Yàlla rek moo dul jeex, bu dul nguur bu dul boobu dafay jeex. Tax na moom président de la République, est-ce que jotul mu deltu ginnaaw moo gën ëllëg ñu koy topp ci li nga xam ne du ko neex te du neex benn yoon njabootam? Te loolee gis nañu patriote bi wax ba jooy ngir kat xol bu jeex ak xol bu sës bi nga xamee wax na ko, waaye comme ça su ne ni mu dëggalee boppam xam ni ragalul benn yoon, dafa fekk ni am na loo xam ni nguur gi ni mu teg neexul benn yoon, ba tax na moom mu fësal loolee. Bu leen di fàtte di abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat dina nekk mbir bi nga xam ni luñ daal di jàppale la ci liggéey bi la.